Asalaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy ñëw jàng li nga xamante ne moo aju ci revue de presse sportive, muy kayiti xibaar yi xëy di génn bés bu ne tey yëngu ci tàggat yaram. Tey ji di àjjuma 19 ci weeru août. Voilà, tey jii li nga xamante ni nag fi la ñu koy dooree mooy ci réew mi ak Stade yéenekaay bi nga xam ne dafa génn ci suñu gaynde yi, gannaaw boo xamante ne lu yées 100 fan moo des suñu digganteeg lii di Coupe du monde boobule. Mu nga xamante ne fi mu ne nii am na lu toll ci juróom ci ay gaynde yoo xam ne maanaam seeni ëllëg daal xëy na lëndëm na, ndax mu ngi laajte ndax ki nga xamante ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom ay mbiram dina soppeeku. Bamba Dieng bi nga xam ne jamono bi xam ngeen jafe-jafe yi muy dund ak club boobule, mu ngi laajte ndax ci diggante bi Bamba Dieng dina war a mën a soppi ay mbiram. Abdou Diallo nag moom nee na ab départ am fële ca Paris Saint-Germain nekk na loo xam ne fi mu ne taxawandi na. Comme ni ngeen ko xamee, AC Milan waxtaan bi nga xam ne ñoo ngi ko doon am seen diggante ak joueur bi léegi dakkal nañu ko. Loolu di wane ne rek amaana kii di Abdou Diallo kon day des foofule ca club boobu di Paris Saint-Germain. Bu dee mbirum Saliou Ciss moom itam mu nekk loo xam ne amaan ci naasi googu lay des, ndax kat ba fii ñuy waxee dégguñu beneen club boo xamante ni dégg nga si Saliou Ciss am na fa accord wala boog pare na ngir signé ki nga xamante ni mooy Saliou Ciss, te mu nekk ci joueur yi nga xamante ni dañ leen am yaakaar ci ñoom trop ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bi leen, ndax moom titulaire la, dafa am pour jouer, am temps de jeu pare bu baax a baax balaa ñuy àgg ci loolu le. Moom itam bokk na ci joueur yooyu nga xamante ne fi mu ne seen i mbir daal leeragul. Keneen koo xamante ni mu ngi ci suuf muy kii di Alfred Gomis bi nga xam ne moom gardien bu Stade Rennais la. Stade Rennais gi nga xam ne ñoom jamono bii dañoo indi beneen pas boo xamante ni mooy Steve Mandanda, nekkoon fële ca Olympique de Marseille. Voilà, nee na ki nga xamante ni nag mooy kii di Alfred Gomis ba léegi nii amul loo xamante ni maanaam lu bees la ci moom. Voilà, xibaar yu bees daal amu ci. Xam nga doon ngeen dégg ay fan ay jamono ci ginnaaw ñu doon Udinese dañ ko bëgg, waaye nag ba fi ñuy waxee mbir moomu sottiwul. Kon mbirum Alfred Gomis moom itam lëndëm na lool ci jamono yi la. Gannaaw loolu it dinañuy wax ci transfert kii di Boulaye Dia bi nga xam ne moom dal dinañ signé ak Salernitana. Moom nag jamono bi la projet am yëpp du dara lu dul Coupe du monde bi nga xam ne ñoo ngi koy waajal, ndax kat loolu yaakaar naa war na leer ci ñëpp ci ne Boulaye Dia buy bàyyi Villarreal di war a dem Italie di fa signé pour Salernitana du pour jouer yi Ligue des Champions wala Europa League wala leneen, mais pour am temps de jeu la war a mën a pare bu baax balaa ñu àgg ci li nga xamante ne mooy mondial boobule. Gannaaw loolu nag dañuy jógee foofu dem ca bitim réew ak li nga xamante ne kayiti xibaar yi biral nañu ko, mu gën ci fes nag ki nga xamante ne mooy Carlos Henrique Casemiro, nekk joueur Real Madrid bi nga xamante ne ñii di Manchester United ñoom dañ cee teg loxo, gannaaw boo xamante ni nee nañu déggoo am na ci diggante ñaari club yi. Loolu moo gën a fes tey ji bu ñuy xool ci kayiti xibaar yi foofu la ca bitim réew. Waaye nag nañu ko dooree fële ca Barcelone ak Mundo Deportivo. Moom nag dafa wax ne ñi nga xamante ñoo di Barcelone fi mu ne nii bëgg nañu jouer ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Jules Koundé bi nga xamante ni moom bokkul woon ci match bu njëkk ba, ndax bi ñu inscrire gars yi espace amatul woon pour moom. Léegi moom nag da doon xaar. Ci kaw loolu la nag ñi nga xamante ñoo di Barcelone faw ñu dal di dégg nga wàññi li nga xamante ne mooy masse salariale bi ci bisu tey bii di àjjuma, diggante fileeg suba ci samedi bi, ngir ñu war a mën a dugal ki nga xamante ne mooy Jules Koundé. Maanaam diggante tey ak suba daal nañu def tout pour wàññi masse salariale bi, sinon du ñu mën a inscrire ki nga xamante ne mooy Jules Koundé bi lay. Depay nee na fi mu ne ni jege na lool ngir dem ci Juventus. Nee na Depay daanaka diggante ak Juve mu ngi bëgg a leer. Nee na Aubameyang tam mu ngi ci yoonu Chelsea bi. Loolu tam kay di xibaar bi di Mundo Deportivo dal di koy indi leeral. Ba tey nee na transfert bu ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva dina nekk loo xam ne dina compliqué lool ci ñi di waa Barcelone. Loolu tam ñi ni Mundo Deportivo ñoo ko bind. Voilà, mu nekk mbir moo xam ne nag xam ngeen ne concurrence bu tar moo ci am, ndax Paris Saint-Germain dugg nañu te ñoom am nañu xaalis. Man City kii di xibaar di biral ne dañoo bëgg a téye booy bi. Barça ñoom it war a lijjanti ay koppar, moo tax transfert lay doon boo xam ne du yomb benn yoon, dina compliqué comme ni ko Mundo Deportivo daal di indee. Bu dee sport nag moom dafa ñëw ci renfort yi nga xam ne Barcelone pare na koy am ci li nga xamante ne mooy latéralam yi. Voilà, moom nag fi mu ne nii ki nga xamante ne moom lañ indi tey mooy kii ñuy wax Vanderson. Vanderson nag kayiti xibaar bi dafa biral ne jamono bii nii moom fële ca Monaco lay footballé, toll ci 21 ans, latéral droite la, brésilien. Nee na ñii di Barcelone ñu ngi waxtaan seen digganteeg ñii di waa Monaco ngir xool naka la ñuy def ba indi kii di Vanderson bile. Te xam ngeen ne am na yeneen option yoo xam ne Barcelone am nañu ko. Voilà, yéen a ngi ko doon dégg ay fan ci ginnaaw, ku ci mel ni Thomas Meunier, ku ci mel ni Hector Bellerin ak keneen ak keneen, ba ca Foyth boobu nekk ca Villarreal. Waaye dara Vanderson mooy ki nga xam ne tey jii moom la kii di xibaar bi indi ci ne Barça jamono bi ñu ngi ciy waxtaan seen digganteeg ñii di waa AS Monaco. Nee na bokk na ci joueurs yi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel te bëgg nañ leen jënd. Mu ngi xam le ne tam ki nga xamante ne mooy Pierre-Emerick Aubameyang nee na jege na lool ngir dem foofu la ci Chelsea Football Club. Loolu tam sport indi na ko comme ni ko Mundo Deportivo dal di indee. Waaye tam mu ngi xam le ne Espanyol moom dina recevoir ñi nga xamante ñoo di seen bête noire, te mooy ñii di Rayo Vallecano. Voilà, loolu mooy li nga xam ne kayiti xibaar bi di sport xëyee na ko.
Ko indi bu dee Marca moom tam dafa dal di ñëw ci mbirum transfert, comme ni leen ko waxee, bu Carlos Casemiro bi nga xam ne nee na ñii di waa Real Madrid dinañu accepter offre Manchester United bi nga xam ne mujj nañ koo def. Bu fekkente ne offre bi doy na leen, Manchester Real dinañu ko accepter. Loolu nag la waral na ba nee na kii di Casemiro amaan na sax mu passé visite médicale am tey. Loolu wax nee na xëy na kii di Casemiro dina passé li nga xamante ne mooy visite médicale am ci bésu tey bi. Loolu tam Marca dal dina koy indi. Léegi nag nee na li ki nga xamante ne mooy brésilien bi moom joxe na li nga xamante ne mooy accord am, wax na waaw ñii di waa Manchester. Kon foofu mbir la moo xam ne daanaka sotti na. Nee na transfert bi, Marca mooy wax, transfert bi nee na ñu ngi koy xayma ci 70 millions d'euros, côté yooyu daal la nekk. Nee na voilà, ba tey mu ngi woy di xamle ne ñi nga xam ne ñoo ne Villarreal ñoom ñoo nekk, dégg nga, teg nañu seen premier pas, maanaam seen tànk bu njëkk ngir qualifier ci li nga xamante ni mooy, dégg nga, Conference League, mooy Ligue conférence bi nga xam ne jamono bi ci barrage yi la ñu nekk di ko football. Villarreal daaw ak bu ren wute na, ndax ren moom dañuy xëccu xeex ngir war a mën a qualifier sax ci li nga xamante ne mooy Conference League. Loolu nag mbir la moo xam ne doy na waar. Nee na nag ci seen tànk bu njëkk teg nañ ko ci, dégg nga, qualification yooyu la. Loolu la di ñii di Marca dal di indi. Ba tey mu ngi wéy di xam le ne ñoom Villarreal victoire bu yaatu la ñu am, 4 buts à 2. Loolu moo leen may jamono bi mën nañu wax ne seen benn tànk dèjà mu ngi ci lii di Conference League yooyu la. Bu dee AS moom dafa dal di ñëw ba tey ci transfert ki nga xamante ni mooy Casemiro ak ki nga xamante ni mooy Odriozola, ndax ki nga xamante ni ne Odriozola moom convoqué wuñu ko sax ci match bi nga xam ne Real war na koo am ci weekend bi le. Te li ko waral nee na dafa nekk ci négociation digganteem ak ñi di waa Nottingham Forest ci lu aju ci transfert am. Kon looloo tax moom Odriozola bokkul ci groupe boobule. Nee na nag bu dee ki nga xamante ne mooy, dégg nga, Casemiro nee na décision dina ko xam, dina ko am tey. Voilà, tey jii dina xam lu leer ci li nga xamante ne mooy transfert am. Loolu tam AS dal dina koy indi bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar boobu la ca Madrid. Ba tey dañuy jàll ci beneen kayiti xibaar bu dee fële ca Italie. Kayiti xibaar bu mel ni Gazzetta dello Sport moom dafa dal di ñëw ci li nga xamante ni mooy transfert, waaye nag défenseur bi nga xam ne Paris Saint-Germain ñu ngi koy topp bu yàgg ba léegi, muy défenseur Inter bi nga xam ne mooy Skriniar. Moom kayiti xibaar bi dafa biral ne ñii di Inter dañoo def mur seen diggante ak ñii di Paris ngir ñu war a mën a jënd défenseur bi la, ndax kan ñoom Paris Saint-Germain pare nañoo teg lu toll ci 65 millions d'euros, waaye nag Inter ñoom nee na 90 millions d'euros la ñuy laaj. Loolu nag mooy mbir moo xam ne mooy ñoom pare wuñu ngir bàyyi kii di Skriniar moo dal di dem foofu la ca Paris. Paris nag kayiti xibaar bi biral ne nag dina defaat beneen offre ngir jëm a xool naka lay def ba dal di indi défenseur bi la, buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi di Gazzetta dello Sport. Bu dee ci Angleterre, ñoom itam mën nañu wax ne tey li ñu bind yëpp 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 ñu ngi ko jagleel kii di Casemiro bi nga xam ne day dem foofu la ca Manchester United. Moom Manchester Evening News, Daily Telegraph ak yeneen kayiti xibaar xëy nañ ci bind di wax ne daal njëg gi suñ koy xayma mu ngi toll ci 60 millions de livres, mooy 70 millions d'euros. Voilà, ci lañ koy xayma. Kayiti xibaar itam am na yuy faram-fàcce ci ne Casemiro dina fayeeku lu toll ci, dégg nga, 490 000, 490 000 d'euros par semaine, maanaam 415 000 d'euros par de livre, 415 000 de livres par semaine. Am na beneen kayiti xibaar ba ñëw bind loolu, maanaam ñu ngi jàpp ne fi mu ne nii Casemiro mooy ñetteeli joueur bi ëpp lu muy fayeku ci club boobu di Manchester United, gannaaw Cristiano Ronaldo ak ki nga xam ne mooy David De Gea. Casemiro mooy ñetteeli joueur bi. Nee na nag dina signé 4 ati contrat ak beneen at boo xam ne option lay doon, muy 5 ans. Voilà, loolu mooy li nga xam ne moo xew ci mbirum transfert boobu la, comme ni ko kayiti xibaar bi dal di biralee. Tënk la woon gars yi, yaakaar naa loolu mooy li nga xamante ne moom lañ gënoon mën a jàpp ci li nga xamante ne mooy revue de presse bi tey jii. Ñu leen di wax rek ngeen continuer de suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.